Asalaamaaleykum mbokk internet yu ñuy seetaan, ñu ngi am mbégte tey di sekk waxtaan ak koo xamante ne kenn dootu ko présenté ci muy Oustaz Iran Ndao. Oustaz, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Soxna si, ñu ngi lay delloo nuyu, di nuyu sunu mbokk yi caméraman yi fi ne, di ñaanal ñiy seetaan site yëpp, Yàlla defal leen sutura, di leen ndokkel, di jéggulu ñëpp ci li wees ci tamxarit bi, di ñaan li ñuy dëgmal Yàlla defal ñu ci sutura, incha Allah.
Oustaz, dund gi léegi metti na, dund gi cher na, feebar gi bari na, mbënd mi bari na. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga dafa am góor gu baax ku ñuy wax Seydi Aboubacar Sy, danaan wax ne lu cher amul, loo amul njëgam rek moo am. Waaye nit dara jomb ko, loo am njëgam cherul jëndal. Da ngay gis tey yow booy jënd añ ceeb, danga naan sa doom seetal kilo bi gën a yomb. Lu tax jëloo kilo bi gën a cher? Parce que ceeb bu cher bi nit ni yow moo ko liggéey, ceeb bu cher bi nit ni yow moo koy lekk. Lu tax nga jël bu doyadi bi bàyyi bu cher bi? Yàlla ci lay xamee ni sama jaam xamul may kan. Boo gisee nit léeg-léeg bu amee dara di ko tiitaroo, dafa xamul boromam, aussi xamul boppam. Xam nga nit bu xamee boppam dara jomb ko, su réeree boppam nag dara yomb ko. Moo tax dund bu jafe am na gaa, ndax am na nit ñu amul moyen. Man su ma jiite woon réew mi, duma commencé ci ñi am, damay commencé ci ñi ñàkk. Noonu la mbooloo di doxee, daayira yi ngay dégg yépp. Soo amee méthode, da ngay commencé cotisation yi ci ki gën a néew doole, nga xam ne mën-mënam ci 100 la yem, nga def ñépp 500. Dana tax ñépp bokk joxe 500. Waaye réew it boo ko jiitee, xam nga ñun dafa am lu ñuy réeree. Politique bi sax léegi da ngay tàmm joxe xaalis, ku la seet si jox la xaalis, ku ma seet si jox ma xaalis, ku dem ci saal yu jox ko xaalis, parce que ñun li ñu gëm mooy leader bi politique il faut mu joxe dara. Kan la koy jox? Iran. Mais amul ndey amul baay. Yow da nga soxla réew mi nel benn, kon fexeel ba intérêt réew mi nga xam ko, te bu la ko Yàlla joxee nga dundal loola. Tey ñun sunu njiitu réew, sunu courant, sunu ndox, sunu paj, sunu njàng, sunu dund, sunuy mbedd, looloo war a doon liggéeyam, li nga xam ne intérêt Sénégal. Mais da ngay xool tey par exemple sama kër bu taay ak ndox ba fees, ma ne état, état laay wax. Ti état est-ce que moo ma jëndal kër gi?
Waaye nag oustaz, état moo war a fexe ba ñëpp nekk ci dëkkuwaay bu baax.
Yow yaa war a jënd dëkkuwaay bu baax. Kër kenn du ko jëndal nit, nit mooy jëndal boppam kër.
Mais assainissement bi tamit ci la.
Nga wut fu baax rek. Su la wóoree ni fii bërëbu ndox la, mais da ngay dem di jënd kër, ñu ne fi bërëbu arab la nga toxu. Lu tax nga toxu? Te nga xam ni fii bërëbu ndox la toxoo. Fii man sama kër Tiwaawan, sooy dugg Tiwaawan ci EDK bi, soo xoolee sa gauche da ngay gis ñetti étage yu rang, maa leen moom. Digg bi daa xóotoon lool, da daan taal ndox. Foofu dex la woon rek. Maa jënd ay camion di ko sëkk di ko sëkk, bu tawoon ba asamaan ci jeex doo fekk ndox.
Mais oustaz, doole yemul, am na ñoo xamante ne fi baax nee nañ état yi jël, ñi am xaalis ñoo ko jël.
Waaye soxna si, soxna si, soxna si, bu leen di parparloo.
Déedéet, par rapport la woon dañuy fexe.
Déglu ma rek, déglu ma rek, bu leen parparloo.
Te ngeen fexe nit ñi ngeen di dékk seen micro ñu wax dëggug Yàlla gi, bañ a wax intérêt nit ñi. Kuy jënd kër, man de du ma jënd fa am ndox, ba ma ko jëndee dama ko sëkk. Xam naa nag loo xam ne intérêt réew mi la. Par exemple tiwo sàngam toj na, kooku intérêt réew mi la, ñoo bokk ndox mi. Poto sàngam daanu na, intérêt réew mi la. Dund bi ñu war a dund, yokk giñ ko yokk du yoon, parce que am na koo xam ne amul doole. Foofu ngay dugal ko amul doole, mais du dugal ko dem jënd kër fa ko neex nga ne amul doole. Waaw, kon ci dund bi la ñu war a seet ñi néew doole, ñu sóoraale leen ba ñu mën a dund, Sénégal yépp stable. Mais li Iran war a jëndee 100 francs, nga yokk ko ci 1000 francs, te man ci doole 100 laa yor, nu may dundee? Du ma mën a dund. Donc adduna bi il faut nga yemale nit ñi. Te yemale gi mooy da ngay commencer ci gën a néew doole, doo ko dem ci kaw, mais du commencer ci kaw jëm ci suuf. Dañu ne lee tibbal ci montagne bi, xam nga montagne, sotti ci xur wi. Mais léegi xam nga lu xew, tibb ci xur wi ak ci montagne bi, kon jàmm du am. Ki néew doole, ñi am doole nañ ko dimbale. Kon sasu état mën na la dimbale na gaa, mën na fekk ñoo xam ne seen kër dafa indoon de ndox ma bari na fa, ñu amuñu moyen yu ñu ŋaccee ndox ma, nga yóbbu fa ay moteur mu jëlee ko fa. Am na mbedd yoo xam ne fees naa ndox, mbedd yi yaa ko war a ŋacc yow état. Kër yi da ngaa war a dimbali ña fa ne ñu ŋacc ko. Dafa am benn bés am ko mu ne xaw ma poto yi ñuy samp Tiwaawoon jant bi la, mais ko àndul ak xaw ma politiciens yi duñ la ko sampal. Ma ni ko mais jant bi jant bi Yàlla, lu ci yoonu politicien? Ñoom kay seen courant bi nañ ko fayee ko, waaye asamaan ya jant Yàlla bi luñ koy fayee ko. Ma ne ko dërëm ànduma ak benn politicien Tiwaawoon, kenn laa àndalul, kenn ànduma ak moom, sama baat ni poto teg leen ko. Courant bi ma yor, yoree lu ma leen benn facture, du ndox, du courant, du téléphone, benn facture yoree lu ma leen ko. Su ma neexee taal sondel, samay maam moom lañ daan taal. Su ma neexee taal lampe pétrole, samay maam moom lañ daan taal. Te lu ma cetee mën a dellu. Mais nit day def lu mën, soo defee li nga mën noppalu, soo deful loo mën sonn. Kon donc dimbalante rek moo mën a ne ñu dëkkandoo sa kër fees ak ndox ñu ŋaccile la ko. Takk taxaw jéem ko def suuf ba nga xam ne bu ndox ñëwee du ci dugg. Réew mi dañoo war a jàppalante, waaye buñ féetalee ne kii moo war a def li, man gëwuma état, ànduma ak état, bokkuma ci état, du ma politicien te du ma politique, te lu ñu yor nañ ko téye. Mais dëgg maa ko moom, dëggu Yàlla kay su ma neexee wax ko.
Waaye oustaz, li tax ñu ne état am na ci wàll mooy ni assainissement bi état moo ko war a gérer. Ba tey ci dund gu cher gi ñu bëri ñu ngi wax ni nguur gi la, ndax jàppoo ni nguur gi moo dafa jot pour ñu jàppale askan bi?
Waaw, xam nga loolu moom dama koy waxaat, mais wax naa ko. Nee naa la nguur moom dañoo war a dimbale askan wi ñëpp mën a dund. Man mii ngay waxal xam naa li ma lay wax. Man sama nopp yi li ciy dugg ci ndimbal du dugg ci nopp président, jamais maa ko wax. Liy dugg fii du dugg ci noppam, li may gis du ko gis. Parce que nit ñi itam kuy yuuxu fa sa gémmiñ fa nga yaakaar wàllu rek nga koy jëmale. Sooy jiite ay nit, wàññil dund bi ba ñëpp mën a jënd ceeb. Gannaaw loolu la ñu gëm, ñëpp mën a dund. Courant bi nañ ko wàññi. Waxoon naa bu yàgg, ndooye ngi nii du ma weddi, Medina laa ko waxee. Ma ne leen bokk na ci solution yi doxal réew mi, ñu fexe ba jël jant bi wut ay solaire. Dëkk yi mënul am courant yëpp ñu yóbbu fa solaire. Fi mën a am courant ñu def fa solaire, courant bi wàññeeku. Ba ma ko waxee ay at la, mais def nañ ko. Parce que da ngay xam sa sas, yow sa site bii nga yore, da ngay xam lan mooy waree fu site bi, li nga war a teg ak loo warta teg. Lii de su ma ko tegee dana doon lu bon, danañu yàqal ñun site bi. Est-ce que bu dee kilifa gi ñuy wax buñ ko tegee ay taalibeem ñu ñëw toj ko ba ñëw lakk ko? Nga seet sa intérêt site, bañ a seet intérêt peuple bi, nga bañ ko teg. Président yi dafa war a xool intérêt réew mi, intérêt réew mi. Fu ñu war a rëdd mu jaar yoon na leen, nañ ko rëdd. Lu ñuy dund muy ceeb bi na wàññeeku, dund bi na wàññeeku.
Ndox mi na wàññeeku, courant bi, téléphone yi, lépp lu concerne Sénégalais yi ñu bañ ko def intérêt personnel, def ko intérêt général. Sénégal intérêt personnel dafay bëri. Iran danaan damay gàmm baa damay conférence, il faut président jox ma nangam, il faut soxna Marème Faye Sall jox ma nangam. Mais est-ce que biñ leen di fal dañ leen faloon pour Iran? Mais dañ leen fal pour Sénégal. Kon il faut Sénégal gis boppam ci pal gi, yëg boppam ci pal gi, xam ni ki ma faloon mu ngi liggéey ci man. Kuy bay tool kay gis sa gerte da nga ko war a bay ba mu rafet. Kon président looluy waree fam. Ku am nag problème te sa doole bëriwul, mën nga yónnee ci moom baa ko fa nekkal mu jàppale la. Gis nga ku am maanaam ku am fit amul, ku mën dara amul, ku ñu jàppale rek am. Kon jàppalante rek. Mais bu ñu bàyyi dund bi, xam nga yaa ngi dégg fan yi ñu ne affaire ndox mi, parce que sas yi am déggu leen ko, ñu ne sas yi parce que li ko nit ñi sànni. Mais bala ngaa sas yi ñuy sànni, waxal ci jikko yi koy sànni. C'est ça le problème. Jikko yi koy sànni mooy wax ji. Yow mi jënd sa ndox naan ko pare sànni xottu, ma jënd naan sànni. Non non, yow oto nga yore, jënd nga ndox mar nga naan nga, rof fa sa poos oto. Soo demee ba gis poubelle nga dugal ko ci. Mais buñ ni wéy dañuy arrêté sas yi parce que dañuy naan di ko sànni, day saltel mbedd mi. Jikko yu salte gën a bon mbuus yu salte. Jikko yu salte yi Sénégal bëri na jikko yu salte.
Ci loolu sax laa bëggoon a.
Waaw, mu ngoog, bëri na jikko yu salte. Waaye jikko yu salte yooyu tant que mu ngi fi te yonent bi defar jikko ko fi indi woon. Wa innaka la ala xuluqin azim. Mu jóg ne taxallaqoo bi axlaaqi nabi, jikko woo leen samay jikko ndax ngeen mën a jàll. Mais duñ ko def. Tey nga ne waaw, seetal kalandoo yi ci kër yi, teg ko de bu ci am looy nëbb. Kalandoo yi ci kër yi, nga ne sa kër di muuru di génn yor sa kurus ti nekk yow kalandoo nga. Góor ñi di ñëw di njaaloog yow di la fay ci nga yor sa kër. Ana jikko bu rafet. Xale yoo xam ne xam nañ ne sama yaay mii day moy. Man ay xale woo nañ ma di jooy ne ma sama yaay day njaaloo, ma ne ko bu ko waxati. Mu ne ma yàq na suñu àdduna. Ma ne ko àddunaam la yàq, mais yàqul seen àdduna, parce que yéen njaalowu leen, te buñ ko doon àtte yéen kenn du leen àtte. Waa nga def kalandoo, wutal jigéen appartement di ko ko fayal ti takkoo ko, wutal ko salaire di ko ko daggal di ko jox ti takkoo ko, yóbbu ndeyam màkk, yóbbu baayam màkk, jël frère am dugal muy liggéey. Ndax xale bii rek, yow rek, yow tax góor di def loolu, yow yaay kan? Ngay bang bangi léeg-léeg mu tàggoo fanaan ak yow te yorul jabar, nga fanaan ak moom te yoroo jëkkër. Ni gars yi wax ci feebar bi naan nañu wut ay masque, may leen xanaa bu guddee bu ñuy tëddee seen jabar yi duñ masqué wu. Ah, guddi jot nga summi sa masque, summi sa mbubb, def yaramu neen, sa jabar def yaramu neen, ngeen laxasoo ci kaw lal bi. Ana corona? Xanaa dem daa dem ca jabaram moom it. Xëy na kon corona daa yor jabar ca la dem. Waaw, mais yooyu yëpp boo ko xoolee da ngay xam ni jikko amul. Aussi ngëm yàlla moo des. Sëñ bi nit ñi dañoo gëmatul yàlla. Boo ko wóoloo doo tiit. Ku wàcc feebar yàlla, ku wàcc dund yàlla. Tey dund bii nga may laaj, nit a ngi yor ay milliards ti mënta naan fonde. Am déet? Nit a ngi naa yor ay milliards mënu la naan fonde, perfusion rek. Nit a ngi nii balaa lekk naan ay garab baa mu pikir boppam. Yow loola daal dara, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bu ne la mu ngi dox, ngeen ne doxul ndax awma xaalis. Luy ndeyam. Suñ defeeree jikko yi nag, li ko indi mooy takkin bee baaxul, takkin bi. Parce que takkatuñ jigéen ju am jikko, dañuy takk jigéen ju rafet. Iyaakum wa xidra u dim na. Yonent bi nee na bu leen takk jigéen ju naat, takk leen jigéen ju am diine. Gàncaxu sën dafay naat, doom bi day ngand, waaye boo tojee mu ne pëf. Fekk jigéen ju rafet lool ci xar kanam, jikko ja ñaaw lool, boo ko takkee doo ci jur lu baax. Takkin bi baaxul, parce que yow doo ut góor gu baax, góor gu baax yi du wut jigéen ju baax, lu muy wut jigéen ju saay-saay.
Ku man boppam rek bu guddee mu wekki ay feram gàddu di kajang kajangi di ko jaarle ci baat bi di wàcc, di jaarle ci baat bi di wàcc ba ndigg li fees ak fer. Mu jël parfum laal yaramam, nga toog ci lal bi rek naan nii. Maanaam tey fu ma jëm ngay xalaat, tey fu ma jëm, kii bu paree ci man damay dee. Góor ñi dem ba doye di ci jikko ju bon ba ñu lay yeew monote la, ngay ñàkk jikko ba ñu lay cravacher. Mais yooyu sëñ bi dañ ko war a xool. Si di ñuy wax naan di dal ci seen kaw, kenn warta dal seen kaw. Ku waxul est-ce que da ngeen ko teg? Ku jëful da ngeen ko teg? Ku ñu fi teg da ngaa wax baa nga jëf ñu tegal la ko. Waaye jikko yii lañu war a wax. Nekk ak sa jabar ci néeg mu yeew la, wala nekk ak sa far mu yeew la, wala koo xam ne loo yor dem mu ne la ba maag sa bopp. Boo ko bàyyi ak sa bopp dalay rey, ba maag sa bopp erreur dalay rey, nga ne ko ba maag sa bopp. Loolu du àdduna, yiw moo gën. Te gis nga yiwa di koo gis mu ne ko bu nekk ci bu sañoon yiw, ku yiw koo gis bëggula yiwa di. Nañ defar jikko yi, bàyyi nit ñi jaay seeni ndox. Ñu ngi commencé dugg ci meewu nag yi. Lu ci ne ñax mi, ñaxum Yàlla mi ban feebare ci ne Yàlla sunu borom ñaxam mii, jaamam yi di nag yi, nga bëgg cee dugal sa xalaat bii. Yàlla xalaat du ko gérer, nekk jaamam moo koy gérer, tënku ci ndigalam moo koy gérer. Loolu la. Bi ci des xale yi ñu am volonté. Gis nga soxna si, nit ku ne ay xarel sa bopp. Adduna gis nga aareen mbër la xam. Léeg-léeg nga jaalee fa, léeg-léeg nga nekkee fa benn bët, léeg-léeg ñu damm sa loxo. Aareen la laaj, àdduna aareen la. Gis nga ñiy wax ñëpp mbappat la ñu ne. Góor piir ca arène ba lay dem. Gis nga ko am solo lu am solo lay wax, ku ñàkk solo lu ñàkk solo lay wax. Dafa am benn waay bu ma dégg mu mer ñëw ci man di jooy. Ma ne ko looy jooy? Mu ne ma diw moo ma ne yow xaj nga, sa baay xaj la, kon yow doomi xaj nga, maanaam doom xaj bu ndaw nga, xaja la jur. Ma ne ko loolu aayul de, xaju almaa yi la xaw ma nu mu tudd, ak berse yi ak big bol xaw ma. Doom bi lu du jar, xaj boobu du jar 500 000. Ma ne ko moo ne moom jarul 25 000, ndeyam jarul 25 000. Xaj bi ne ci kër gi di jar 500 000, doomam bu jegee na nga noonu ñu biiral ko. Am na beneen doom buñ biiral, maa ko maye ji, bañ koy maye 30 000 ko génne ci kër gi. Ma ne ko xaj boobu 500 000 bu ci dërëm manqué doo ko génne kër gi. Seen ndey nag amul njëg ndax moo leen di jur. Ma ne ko ndeyam xaja ko gën, du dara. Xamoo bëri na looy xas te looloo la gën. Man zanna annahu xayrun min al këlbi fal këlbu xayrun minhu. Yonent bi nee na ko defee ne yaa gañ xaj njort ko, xaja la gën. Da ngay xëy jox ko ndékki, bëccëg nga jox ko reer, añ, guddi nga jox ko reer, nga xëy rëbbee ji ko, tëbal lëg moog lëgg moog lëgg moog lëgg ba jàpp ko ca àll ba. Moo na mënoon na koo lekk de dem yoonam. Noonu la ko gàddu indil la ko ba pare teg ko, teg ci tànkam, day bañ mu daw. Ba nga téye ci loosu lëg gi mu doog a teggi tànkam, dóor geen bi ci suuf. Loolu mooy alhamdulilahi rabbil alamin, fay naa njekk. Fo xaj di fayee njekk, yow nit foo jëm yow di fayal njekk. Yow daal garab goo witt bam yow baana baana nga koo lekk ba mu jeex nga toxu ca kaje, sa làmmiñ rek ngay dundee, bàyyi loolu, loolu doxul. Kon bëri na ñoo xam ne bàyyi maa leen gën. Gis nga soxna si, ma wax la lëf. Ba ma juddoo ci sama ndey ba fii ma toog di wax ak yow, mosuma nangu ko ma defal dara. Bañ rek ba may xaleel, du Tiwaawoon gi ma yaroo, du Saalum gi ma juddoo, du Dakar gi may liggéey, du fen. Iran moo ñëw ne ma may ma nii abadan. Maa yoro gum daara sëñ Babacar 10 octobre 90 laa ko yoroon. Boobaak léegi 31 at la. Sëriñ masul teg dërëm sama loxo, benn sëriñ. Baayu xale noonu, yaayu xale noonu, timaa fa ne. Maay fay douche, maay fay courant, maay fay ndox, xale bii ma yor facture. Ba léegi yoree lu ma kenn facture. Bi may xaleel man damay bañ, xale day bañ. Parce que soo góorgóorluwul bi ngay ndaw, Di xare li Serigne Touba ne boo ca tolloo xare ko, soo ko weesoo nga jëriñoo la nga xare woon. Loolu la Xaadimu Rasuul. Seetal tey màggal gi, seetal màggal gi ñaata nag la ñuy rey yoor yoor, mu ne dungu yëpp rang ci àll bi, te Xaadimul Mustafa rek ko waral. Te amul benn murit bu naan sama maama àndoon ak Sëñ Touba ci géej gi, kenn ñemewu koo wax. Xaadim rek, Yàlla rek, rasulilaay rek. Man moo tax sama dund musuma nangu kenn participer ci benn mbir rek laa mas a gis ñu defal ma ko, mu naqari ma lool. Mooy xarfal. Xam nga xarfal mel am xamoo ko, mooy jongu. Ñu defal ma ko, may xalaat ki ma ko defal bis bu ma màggee man na ma ne maa la defal nangam, mu xasee ma ko. Man jom lay dund ci jom. Xam nga jom lu muy firi mooy jomb. Jomb naa ko ma yóbbaale, jomb naa ko ma may lii, jomb naa ko ma yore lii, jomb naa ko ma defal lii. Man maa jombale sama bopp. Jomb mooy ëppale. Maa ëppale sama bopp. Iran mii maa ko dugal baaxu góor. Ma ne naa ko dindi ba may xale. Noonu laa dawee dem di xare di xare ba am xaalis, seeti benn docteur bu ñuy wax du Pa du Diop. Mu ne maa doom loolu ku ko mas a gis, waaye xale nga, xale mën na lu ne. Ma fay ko sama xaalis, nekkaat góor, jong ñaari yoon. Bu njëkk ba noteel la, ñaareel bi liberté la. Ndaw day wut liberté. Boo ko dagg, bu ko dagg nag, tegal li ma wax yépp. Su ngeen di teg teg, parce que waxtaan ku koy jël doo desal. Nit ku dëggu noonu lay def. Te jël temps wu jàmbur jógee fa dagg la la neex du dëggu. Waaw, dama ne liberté laa doon daw, bëgg am jom. Tey alhamdulillah, kan moo may defal dara? Sant naa Yàlla, Yàlla rek sama buur. Yàlla ak may suturaal, ñàkkuma dara ci mbaaxam, dara dara dara. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Yàlla moo ne su ma la joxee wërsëg wax waxtaanee ko, sant ma. Loola ma doon bañ démb, su ma yàccaaraloon ñu dugal ma baaxu góor, ma yàccaaral ñu may ma jabar, ma yàccaaral ñu yóbbu ma ma tukki. Léegi bu ma màggee lu may wax? Ku la ne maa defal Iran nangam, ne ko Iran waxtaan nang moom, maa ko dékk micro, nee na da ngay fen. Wax ko loolu, wax ko lii ma la wax. Man sama baat ni asamaan, sama baat ni poto, ganaaru kenn nenul Iran. Sama ñaari loxo yi mosuma koo tàllal nit. Te yonent bi ne na tàllal sa loxo nit di ko ñaan, taxa ni matt jaaye ko gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yeddul ulya xayrun min yeddi sufla. Loxo bi féetee kaw moo gën bi féetee suuf. May ma gémmiñu may ma lu muy xasaw ay cabinet olof ko wax.
Waaye Oustaz, tay dañu nemmeeku sa discours dafa tàng torop, dafa tàng torop. Man gi def cee bari, lu waral loolu?
May ma, xam nga soxna si, sa waxu yaay ak sa waxu baay yemul ak sa wax. Am déet? Sa waxu baay bi la jur boo koy wax ak sa waxu yaay yemul ak sa wax. Sa yóbbante yaay nga di ko yóbbu ak sa yóbbante baay yemul. Ki may waxal mooy Yàlla. Moo wax Moustapha ne ko inna sanulqi alayka qawlan saqila. Maa ngi lay wàcc, maa ngi wàcc sa kaw kàddu gu diis. Moo tax bu daan waarate ba di dee xonq coy comme xaalis safara. Waxu Yàlla ku koy nettali di ko nës nësa, dañ laa jox xaalis, dañ laa mosal. Bari na ñuy wax fii dañ leen a mosal. Waaw, mais li Yàlla wax ku ko wax ñu def la nañ defoon yonent bi, génne ko Màkk mu dem Taïf, ñu génne ko Taïf mu del si Màkk, ñu génne ko Màkk mu dem Madina. Ñaata nit lañ ci rey? Omar dañ koo rey ca biir jàkka ji, lañ ko dëbb ñetti paaka. Omar ibn Xattaab, Ali ibn Abi Talib, jeudi ci guddi ci fajar muy jëm jumaa ja lañ ko rey. Ousmane ibn Affan da doon jàngal Quran ba yegg ci suuratu Nuur, fa lañ ko rey, deret jàng ci kaw kaamilam ba. Babacar rek lañ ci reyul. Loolu ku ca toog di ko waxal dana oyof. Ah, dama ne ndax dana oyof? Warul oyof. Yow itam bokkul ak nag man muy doxaan di dialogue, alors booy gel na nga yëfu tappale yooyu. Waaw, bokkul ak loolu. Bokkul ak may sàmbay mbayaan aussi ñëw topp la, sa oto bi rafet na, ndeysaan ku baax nga, te xamaluma laa dara, damaa bëgg dara rek. Mais Yàlla nee na wa ma ala rasul ila al balaaxul mubin. Yàlla nee na ku may waxal na wax ja mat na leer, na mat sëkk, na leer nañ.
Man Yàlla laay wax, man waxul ma kenn. Gis nga bu ma la tooñee nag soxna si, ñett laa lay tànnaloo. Bu ma la tooñee, boo ma mënee baal, baal ma. Soo ma mënta baal di ma boole, demal boole ma ak Yàlla. Koo ma boole yàq nga ko, yilifu ma. Maa la ko wax. Man ku ma gedd ma gedd la, yilifu ma. Te wax naa Saliou mii ne ko képp ku ma téye duma la bàyyi, déedéet. Te nit ñemewu laa laal. Waaye soo ma bàyyee duma la wëri. Man gor la, soo ma bàyyee duma la wëri. Man mii duma la wëri jamais au grand jamais. Moo tax waaraate bu tàng amul. Man waaraate wu ma. Waaraate xam nga mooy lan? Fuñ masula gor sonjaan la ko olof yo al, comme ni sëñ Saliou Mbàkke def xel xom. Ok, saalixa nag mooy firi ku yiw, góor gu baax. Comme ni mu def xol xel xom, kenn bayu fa mu gor lépp. Looloy sonjaan, looloy waaraate. Nit ku masul dégg Yàlla nee na nga ñëw bëgg a toj seeni bopp. Waaye man li may def fàttali la ak jàngale. Yow mi xamul ma xamal la, ki xam ma fàttali ko, mais waaraate amu fi.